Gone yi Antoine Diome yi de si Touba tooguñu. Ginnaaw bi ñu jógee Pastef ñëw fii ànd ak ñoom ngir liggéey moom si élection yi de. À part mobilisation bi, am nañ tamit yeneen programme yuy déroulé ngir jàmm si réew mi. Moussa Mbaye, kenn si ñoom, amal na nag récital de Coran, di kaamil yu tàkku yu ñu jàngal réew mi, waaye tamit ministre de l'Intérieur, waaye tamit Benno Bokk Yaakaar, ngir ñu am ndam. Bi ñu ñëwee fii, sëriñ daara bi ko doon initié, kaddu yi la yëkkati, gis ni kat ngëneel rek la, te nag ñoom bankuñu seen loxo, dinañ ko jàppale ba nu am ndam si lii.
Ngir ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi, ñaanal ci réew mi jàmm, ñaanal ministère de l'Intérieur Antoine Félix Diome, li nga xam ne Yàlla dénk na ko, teg ko ci loxoom, suñu Borom defal ko ci ndam, mooy élection yi jëm. Loolu ndax loolu tamit day farata ci ñëpp, ñu war koo ñaan mu jàll ci jàmm te dara bañ cee am. Kon nag képp ku ci taxaw ngir ñaan ko, loolu da ngaa def loo xam ne Yàlla da koo digle. Kon ñu ngi ci sant bu baax ci fekk ñu ko fekk, ndax ñaan kat mooy nga naayul jullit, comme ni ko sëñ bi di laajee, ngànnaayu jullit moom mooy ñaan. Yonent bi alayhi salaam nee na ñaan jaamu Yàlla la, waaye nee na jullit bi amul lépp leen lu muy ñaan, lépp lu soxla rek ñaan rek la ko ma amee.
Moom Moussa Mbaye ne nag réew mi jàmm la woote, te nag moom la ñu bëgg, moo taxit ku nekk na nga si mën taxawee na nga ko defee.
Bisub alxuraan ñu defe ko Daarul Xaddim, di barab bu sell, ñu taamu ko nag wax dëgg Yàlla, ndax barabu jaamukaay sunu borom la, barab bu dal la ci alxuraanul karim, ñëpp xam ko ci dëkk bi. Ñaan sunu borom moom mi nga xam ne ku am jàmm moo la jàmmal, sunu borom may réew mi yëpp am jàmm. Jafe-jafe yi nga xam ne nit ñaa ngi koy tawat, sama borom saafara lépp, ndax àdduna moo metti fii ñu toll. Kon li ci war a jiital mooy ñaan, ndax jullit ñaan rek la am. Ñu ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sama borom may ko fan wu gudd lool te mu wér te am kattan ci barke Sëriñ Tuubaa. Di ñaanal réew mi ñëpp ñëpp am jàmm, ndax élection yi ñu jëm ñu ngi ñaan sama borom def ci tawféex, def ci jàmm ju yaatu, may ci président Macky Sall ndam lu yaatoo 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 yaatu ci réewum Sénégal gépp, ba majorité bi mu bëgg ci assemblée, ñu ngi koy ñaan ci barke alxuraan gi, sama borom defal ko ko. Di ñaanal Antoine Félix Diome nag bu baax, ndax Yàlla dogal na moo yor ministre de l'Intérieur, yor kaaraange biir réew mi. Kon kooku war nañ koo boole ci ñaan gi, ndax bépp Sénégalais bu fi yeewoo tey moo yor sa kaaraange. Kon kooku war nañ koo ñaan sama borom defal ko kaaraange gu wér. Loolu nag moo waraloon bis bi, ndax le Cheikh Sidil Mokhtar waxoon ne ko ami ko amuti teggin doo tekki dara, ko amutub yar doo yor dara. Ñu delloowaat askan wi, xam ne réew mi yar rek moo ko war a suuxat ak i teggin. Ñu ngi ñaanal ñi nekk ci biir réewum Sénégal ñëpp, sama borom def jàmm, def fi tawféex.
Di fàttali ñëw na temps yi ànd ak Benno Bokk Yaakaar di liggéey ci ginnaaw ministre Antoine Félix Abdoulaye Diome ngir jox ndam Benno Bokk Yaakaar bu Touba, nekkat dina wéyal yeneen activité ci bés yi di ñëw.